Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey nag ñu ngi ndokkeel Ndakaaru ngir xew-xew yu rëy yi nga xamante ne moom la Serigne Touba baaxee dëkk bi. Teewaayu Cheikh Mouhamadoul Mountakha doy na sëkk ngir jaww ji mel ni mu mel, fees dell ak yërmande Yàlla. Waaye beneen bis bu mag nag di bis boo xamante ne day màggal jigéen joo xamante ne dafa bokk ci li Yàlla waajtaayale Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah, Soxna Anta Ndiaye Mbacké, di jëmm joo xamante ne mboolem li ngeen daan dégg ci jigéen ñu mag ña, li ngeen daan dégg ci Sayyidatuna Khadija, li ngeen daan dégg ci Sayyidatuna Aïcha, li ngeen daan dégg ci Fatima, la ngeen lu ngeen mës a dégg ci jigéen ju baax rek, Yàlla boole na ko ci jenn jëmm, muy jëmmi Soxna Anta Ndiaye Mbacké. Muy koo xamante ne ni mu ñëwee ci kër Serigne Mor Anta Sali day wane ne jigéen la joo xamante ne mbaax rek ko ñor, waaye ni mu nekk ci biir kër Sëñ Mor Anta Sali it day wane ne lu baax rek ko ñor. Waaye bu loolu lépp jàllee sax ci biir kër Sëñ Mor Anta Sali ak nekkin mu fi nekkee, ni mu nekk woon rek ci biir société bi nga xamante ne moom la bokkoon, muy bokk ci askan wu mag. Waaye nekk ci biir askan wu mag nag day laaj ngay dox doxiinu nit ku mag. Loolu moo waral Soxna Anta Ndiaye Mbacké moo doon yaakaar yi boolem jëm dajal jamono ci ak mbaax. Bari na ñoo xamante ne moom lañ ko tudde tey, te yàkkale ngalam lañ leen di wooyee. Yàkkale ngalam nag la ko waraloon mooy jigéen joo xamante ne day dimbali ay bokkam, waaye di ko def ci anam boo xamante ne day ànd ak sutura. Day mel ne ku la yónnee ndab loo xam ne xéewal ci nekk, waaye buñ ko ubbee ngalam rek lañ cay fekk. Mu noonu la daan dimbalee bokk yi ba jëw ba gëndoo far ñu foo jaar ci biir tundu Bawol bi ñu di ko wooyee Soxna Yàkkale Ngalam. Waaye jigéen ju tedd jooju nag, li ma tax ma ne moom la Yàlla waajale kër Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah mooy li sabab ñëw Soxna Jaara ci kër Serigne Touba, ci moom la jaare. Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah moom la Yàlla, Allahu a'lamu haysu yaj'alu risalatihi, Yàlla xam na fan lay def mbiram, waaye fi mu koy wàcce it xam na naka la koy waajale. Soxna su tedd soos yi ak soxna yu sedd ya nga soxna yu tedd ya ko fekk di ay ak njabootam, ñoom ñoo ñee ñoo tax Sëñ Masamba Marema Diop di wax naan: wa kam min darair gullaatin xamal na fala yuzkarna min dikra is gawsuha baana. Mel na day tagg sang yu tedd yooyee fa nekk, waaye nag seppi ci seen biir Soxna Jaara mi nga xamante ne mooy diggalub caqub jigéen ñu tedd ñi. Waaye nag wa kam min darair jooju mu wax di laaj ñaata wujju, Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulullah dina ko bul wax di baatu wujju, ñoom seen diggante la fa doxoon ëpp na loola. De la wa kam min xarair, nga xamante ne dañoo mujj sopp wooyu daan wa kam min xarair xullaatin xamal na fala yuzkarna min dikra is gawsuha baana. Xasida googu wax na ne sëriñ bi mu nekkee gànnaar dañ ko daan yëkkatee ni ñuy yëkkatee xasida boppam bi, muy wane dayob Soxna Anta Ndiaye Mbàkke mi nga xam ne dëgg-dëgg mooy ndey yoonu murit. Ñu ngi ziyaare bu baax Sëñ Abdou Lahad Bali ak boolem njabootu Soxna Anta Ndiaye Mbàkke, waa kër Maam Cheikh Sidil Muxtaar, waa kër Sëriñ Afia, waa kër Soxna Anta Ndiaye Mbàkke, ñoom ñëpp rek ci góor ak jigéen ñoo ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel ci bis bi, di wax ne nag célébrer Soxna Anta Ndiaye Mbàkke day indi interrogation ci boobu ci xelum jigéen ñi, waaye amit ab joxañ boo xamante ne moom la leen joxañ, mooy jigéen joo xamante ne day nekk une femme dans la plénitude du terme, doon ndey pire, doon jigéen pire, doon koo xamante ne day sàmm kër pire. Kooku mooy Soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa nana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, mbokki taalibe yi ñuy gis fii ci Alxadimiya, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di siyaare mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Ñu teew fii nag tey jii ci bis bi nga xam ne moom la ñuy jagleel Soxna Anta Ndiaye Mbacke, di ko ci fàttaliku fii ci foire CICES, di koy fàttaliku Soxna Maam Anta Ndiaye Mbacke, ab liggéeyam ak njàmbaaram. Ñi ànd koog nag ak seeti Soxna Maam Anta Ndiaye Mbacke yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, waaye ànd koog bokki taalibe yëpp, waaye ànd koog murid yëpp, waaye ànd ko julli yëpp. Ngir lan? Soxna Anta Ndiaye Mbacke di koo xam ne ku yeyoo fàttaliku la ci saahiran, yeyoo fàttaliku ci baatin, ngir li nga xam ne liggéeyal na ko Cheikhul Khadim ci lislaam, waaye liggéeyal na ko waa yoonu murid wépp. Kooku moom la ñuy fàttaliku tey fii, muy Soxna Maam Anta Ndiaye Mbacke. Soxna Maam Anta Ndiaye Mbacke nag di jëmm ju tedd ju baax joo xam ne doy na ci sëkk rek ci waxtaani Soxna Maam Anta Ndiaye wala fàttali Soxna Maam Anta Ndiaye wax ne moom mooy ki nga xam ne moo sabab Soxna Jaara Mariama Bousso dikk ci kër Sëñ Mor Anta Sali. Te loolu kat di loo xam ne histoire dootu ko fàtte, waaye yoonu murid dootu ko fàtte, ndax Seexul Xadim jëmm ju tedd ji, képp koo xamante ni tàbbi nga ci biirub liggéeyam, lislaam dootu la fàtte. Te Soxna Anta Ndiaye Mbacke, ci ni ñu ko mag ñu nettalee, nga xam ne te muy li wér, mooy Soxna Anta Ndiaye Mbacke mooy ki sabab Soxna Jaara yi tullaa ñëw ci kër Sëñ Mor Anta Sali, ngir ginnaaw ba mu doonee mbokkum Sëñ Mor Anta Sali moom Soxna Anta Ndiaye. Ndax bu leen fàtte ne Soxna Maam Anta Ndiaye doomi sunu maam Ibrahima Awa Ñang la. Maam Ibrahima Ñang Awa Ñang Di doomi maam Maharam, te maam Maharam moom it moo jur maam Balla mi jur maam Mor Anta Sali. Te maam Maharam ba tey moo jur maam soxna maam Abdou, maam Ahmadou Soxna Bousso. Maam Ahmadou Soxna Bousso moo jur soxna Asta Waalo, mu jur soxna Jaara. Kon soxna Anta Ndiaye Mbàkke moom waajur la ci soxna Jaaratullah. Seen ñaari waajur yi mook yaay soxna Jaara, seen ñaari waajur yi ñoo bokk benn baay. Ba noppi itam soxna Xafsa Mbakke, soxna Absatu, soxna Fati Isa mi nga xam ne mooy waajuru soxna, mooy waajur maam Cerno, soxna Absa Mbakke mi ko jur doomi Ahmadou Soxna Bousso la. Kon ñi nga xam ne ñoom la seqaloon kër sëñ Momar Anta Sali ñëpp ay bokkam la, ba ci soxna Afsa Jaxate mi nga xam ne moom moo ba ci soxna Isa Diop. Kon moom te ñooñu ñëpp ginnaaw Yàlla ci sababu soxna Anta Ndiaye Mbàkke mii la fi ñëw. Loolu nag li ko sabab mooy soxna Anta Ndiaye Mbàkke dafa doonoon soxna soo xam ne moom moo nekkoon jigéenu sëñ Mor Anta Sali, ñëwoon di ko wàccee si soxnaam ci këram. Bi mu ñëwee, Yàlla dogal soxna sa ngant am ca lu koy tey ñëw. Biñ ko laaxaanee ba ni yëg ko, xam ne ngant kat am na ci soxna si ñëw, soxna Anta Ndiaye Mbàkke ci ak tedd nga ama ko mbaaxam ak itam coobare Yàlla, mu wax sëriñ Mor Anta Sali, xamal ko ne ko man day bu fekkente ne waxtaan nan, waxtaan ak samay waajur, ñu waxtaan ak bokk yi, su fekkente ne man dagan naa ma daal di dugg si ci néeg bi wuutu fa soxna si, maa damaa wàcc si woon waaye damay far wàcc. Bu ko waxee nag, soxna Anta Ndiaye bég ci lool, ànd ci ak kontante, daal ci bég lool, wax bokk yi waxtaan ci ñi ànd ci. Fekk boobu soxna Anta Ndiaye Mbàkke nekk jigéen goo xam ne ku teel a fonk liggéey la, man alxuraan, ndax bul fàtte ne kin ko jox nga xam ne moom kin ko xam ne moom lañ ko dénkoon, muy maam Asta Walo mi ngi ko tuddee, moom moo ko yar, moo ko jàngal lu bare bari, moo ko defal ba noppi di waajur soxna Jaara. Kooko moom mooy ki ko yar ba mel ni mel daal. Xam te soxna Asta Walo Naawel, ku ne dégg na melokaanam ci yoonu murit, tedd nga am ci yoonu murit. Moo tax biñ ko nga xam ne ñëw na ci sëñ Mor Anta Sali, ñu nangul ko loola, mu wàcc ko sëñ Mor. Fekk boobu soxna si tàmbali woon na fonk liggéey, bari ay ak jur lool, nee nañ taaru lool, bari ay ngalam lool ci jamono booba. Bi ñu àndee ca loola, soxna si daal di wàcc ca kër ga. Ba mu fa nekkee ab diir ba tàmbali fa am njaboot ku mel ne sëñ Mbàkke Anta ak soxna Faati Anta, ñi nga xam ne ñoom ak ci njabootu sëñ Mor Anta Sali. Te sëñ Mor Anta Sali xam nga ne ab jàngalekat la woon joo xam ne daaraam dafa rëy lool. Tax soxna Anta Ndiaye sàkku ci sëñ Mor Anta Sali nag kër gi kat daa war a am wéttal. Bi mu ko waxee sëñ Mor Anta Sali, sëñ Mor Anta Sali itam melokaan wi nga xam ne ak dikkiin wi fi soxna Anta Ndiaye dikk tax sëñ Mor daal melal na daal di ci tegaat keneen daal xaw naa yéeme ci loolu. Soxna si xamal ko ne moom day bis bi daara ji dafa diis lool, loolu mënut a ñàkk. Soo sëñ Mor sàkku ci moom na ko nag xool képp koo xam ne dal na xelam mu indi ko ci kër gi, bu dalee xelam rek moom dal na am xelam. Mu daal di dellu nag ca kër doomi baayam jooju doon bàjjana buñ ko tuddee, muy soxna maam Asta Walo Naawel, sàkku soxna Jaara moom it melokaan wa mu mel ak mbaax ga mu mel tam xam sëñ Mor Anta Sali gii li fi ne, mu daal ni nag sàkku ci sëñ soxna Asta Walo Naawel ngir mu ànd ak moom bokk dekk moom kër gi. Nee ñi nag bu ñu ko waxee soxna Anta Jaay sax mag ñi nee ñi bu ñu ko waxee soxna Asta Walo xawoon na ci am tuuti kii, waaye nag mu xamal ko ne moom day yaa ñu bokk yar, yaa ñu bokk jàngal, ndax man ak moom bu ñu séddoo woon ab kaamil, kii jël xaaju kaw ba, kii jël xaaju suuf ba, ndax dañu ko tere? Mu ne ko déedéet kay, loolu kay duma leen ko tere. Mu daal ne ko fee ma gis day mel ne kaamil ak xaaju kaw ak xaaju suuf lay doon, lépp lu ñu sàkku ci Yàlla day manees na ko faa sàkku, am na fa. Ci wax yooyu nag ci la li tubaab de convaincre sëñ Mor sax soxna maam Asta Walo, mu daal ci ànd, ngir xam nga léeg-léeg ay njaboot yu bokk kër li mën a jur ci ni ko wolof yi waxee, xam nga dafa xaw a am ay kii tuuti. Waaye nag soxna Asta Walo nangu, waaye fekk booba coobare Yàlla nar naa feeñ muy lu tedd lu baax lii fi nekk tey. Moo waral nag bi mu waxtaanee ak moom déggoo ci loolu ñoom ñaar, soxna Anta Ndiaye daal di dem waxtaan ak sëñ Mor, nga xam ne wax nañ ne nam canale woon baayam ca ba mu ñëw noonu la cane jaloxaati geneen can, mu ñëw daal di ñëw si kër sëñ Mor Anta Sali. Loolee mooy saw soxna Jaara wàcc si ci biir kër gi. Ba mu ñëwee itam histoire andi na ci ay nettali yu baree bari ci xas yi nga xam ne xasante woon na ko ak soxna Asta Walo ci kenn ku nekk looy liggéey foofu. Waaye genn ku ne gis na kenn ku nekk la nga xaatabante woon ak sa morom sakku ci sa borom am nga ko. Ndax wax nañ ne soxna Anta Ndiaye mi njëkk a wax na ko jant ak weer, ak moom mu wax ne asamaan ak asamaan mi ëmb jant ak weer dinaa ko fi am. Waaye ñoom kenn ku ne yéene sa morom la nga ko yéene, tax loola soxna Anta Ndiaye wax ak moom soxna Jaara loolu, waaye kenn ku ne am nga ca ndam. Waxuma la soxna Anta Ndiaye, ñaaram ñi nga xam ne moom la ñu xam ñuy dund, muy sëñ Afe waa di sëñ ma di sëñ di maam Cheikh Anta ak seen ñaari jigéen yooyu, soxna Faati Anta ak soxna Anta Sali. Waaye sëñ Mbàkke Anta mi nga xam ne ku tedd ki moo ci wax wax ju rëy jëm ci waxoon, wax ne ñaari jant mënuñoo fenkandoo, na Mbàkke Anta fenk mbaa ma fenk, na Mbàkke Anta suux. Waaw, Mbàkke Anta daal di wax sëriñ bi na nga suux, Na naa suux bàyyi la yow nga di jant. Waaye loola sabab sëñ Mbàkke Anta daal di teel a làqu wuy ji boromam ci ba mu toll ci daanaka booba ñu amagu 20 at, waaye fekkoon na ko samp kër, ndax soxna si mu njëkk yor ginnaaw bi mu fi bàyyi ko moom la ñu jox sëriñ bi, ba sëriñ bi moo jur taaw ku tedd ki Seexul Xadim. Kon loola firndeel na ne ñoom ñaar seeni may déggo lënkaloo woon na, muy soxna sëñ Mbàkke Anta ak ku tedd ki Seexul Xadim. Nekkoon ku teel a bari xam-xam, ku bari barke moom sëñ Mbàkke Anta moom, waaye Yàlla dogal mu teel a wàcc ci liggéey, sëñ Mor Anta Sali denc ko foofa ci Njaañ. Waaye nag mu ànd ak tiis ak naqar mu metti. Waaye sëñ bi sax waxoon na soxna Anta Ndiaye, sëriñ bi defal ci soxna Anta Ndiaye Mbàkke, xamal ko ne ko incha Allahu rabbi Cheikh day dinaa ko defal loo xam ne dina fawxa Mbàkke Anta. Waaye defe naa defal na Cheikh Anta, defal sëñ Afe loo xam ne tax na kenn du fàtte sëñ Mbàkke Anta, ñax ñu ngi koy tudd di ko tudde ay doom, waaye tax na ñu miis sëriñ Mbàkke Anta. Waaye soxna Anta Ndiaye moomu nag moom mooy ki nga xam ne moom la ñuy fàttaliku bis bi tey. Waaye yëmut ci indi fi soxna Jaara, bi mu demee ba daara ji gën a diisaat, moom mooy ki sabab soxna Faati Isa waajuru maam Cerno, waaye sabab itam soxna Isa Diop mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Masamba andi ko fa, sabab itam soxna Absa Jaxate mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Cheikh Absa moom it ñëw fa. Yooyu yëpp xëy na day guddal gi ak waxtu yi moo tax, waaye kon danañ ci indi leen lu ci nekk détails yi tax moom mu andi leen fa ngir ñu bokk liggéey bi. Soxna Anta Ndiaye Mbakke nekkoon jigéen ku bari xam-xam, nekkoon ku baax, nekkoon ku bari teraanga, ban daan ko wooye yàkkale ngalam. Nga xam ne ci ay turam doom yu bari ngay dégg sax yàkkale lañ leen di wax, ba yaakaar naa ki nga xam ne moom moo jiite daayira soxna Anta Ndiaye di soxna Maam Anta Mbàkke, soxna yàkkale lañ koy wax. Ngir turoo yàkkale nag ci wolof ku ne xam na ne teraanga ju rëy rëy la. Kon soxna Anta Ndiaye noonu la ëmboon ci ay teraanga yu yaatu yu bari, ndax teraanga ju rëy ji rek muy indi fi soxna Jaara ba mu indi ñu ko tedd kii nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg rek jar na teraanga ju ne. Waaye soxna Maam Jaara itam fay na sëñ, fay na teraanga ji soxna Anta Ndiaye Mbàkke, ndax nii mu def njaboot soxna Anta Ndiaye Mbàkke yi dañu mën a wax ne sëriñ bi def ko kenn. Ni mu def sëñ Gaawaan bi def ko buurub jullit, ni mu def sëñ Afe teg ko ci wetam def ko muy moom, muy moom ba lim gënoon a fonk muy diine islam mu teg ko ci loxoom. Ku ne xam na ne kon ku tedd ki itam fay na bor ba soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Wax nañ ne bi soxna Anta Ndiaye Mbàkke jëmee ci ak mag, sëriñ bi daf ko andi njaareem, daf ko andi njaareem. Nga xam ne sam am na benn lettre boo xam ne sax mi ngi ko doon bind keroog bi mu wax ak sëñ Gaawaan, daf ko ne ko sunu ndey la ci jëfandikoo baatu sunu ndey muy soxna Anta Ndiaye. Kon xam moom bàjjan la ko defoon, waaye defoon na ko ndey ngir ñaar yi mu boole. Kon moo tax bi soxna Anta Ndiaye génnee àddina te sëñ Gaawaan ñëw di ko wax sëriñ bi, sëñ bi daf koo xamal ne ko moom day ruuk soxna Jaara moo fi jaar na ba mu fi bàyyi ko ba léegi gisee wut ak sëñ Mor Anta Sali, ndax neen am na kersa gisee ak sëñ Mor Anta Sali te jotaay wut ak sëñ soxna Anta Ndiaye, Anta soxna Anta Ndiaye door a mën a gisee ak sëñ Mor Anta Sali. Kon ku ne xam na ne ànd booba moo andi lii lépp tey, liggéey booba moo andi lii lépp tey. Ba yaakaar naa ne fi mu toll nii fu mu tuddee njabootu soxna Anta Ndiaye ci yoonu murit, xam ne am nañ ci cër bu rëy rëy boo xam ne yoonu murit wépp bir na leen. Kon koo jëmm ju tedd jooju daal, ku màgg kooku soxna Anta Ndiaye Mbacke dooy maam Ibrahima Awa Ñang ak maam Maaram, soxna Anta Ndiaye Mbacke di waajur maam Cheikh Anta ak sëñ Afe ak sëñ Mbacke Anta ak soxna Faati Anta ak soxna Anta Sali, moom la di fàttaliku fii tey ci CSS, ànd ko bokk jullit yi ak mbokk taalibe ak mboolem yoon wi yëpp incha allahu rabbi. Xam naa ci kanam tuuti rek ñuy jàll ci biir ci liggéey bi, bu ko defee yiñ ci waxtaan yi baree bari incha allahu rabbi daañu ko firi foofu ma ñëpp jariñu ci incha allahu rabbi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, noo ngi lay sant bu baax, di sant waa Alxadimiya, di am mbégte di teew ci bis bi nga xam ne dañoo jàpp ne dafa bokk ci bis yi sunu borom di wàccee xéewalam ak yërmandeem. Moo tax ñu di ci góorgóorlu, profité ci ngir am ci loolu, ndax bis la boo xam ne dañ koo jagleel soxna su baax soo xam ne man nga ne tey fu yoonu murit egg joué na ci rôle bu baree baree bare, ndax doy na sëkk rek koo xam ne man nga ne ñëwuk sunu maam, maam Cheikh Anta ci moom la jaar, Serigne Afia ci moom la jaar, waaye tamit sax man nga ne ki nga xam ne moo waral lépp woote yoon wi di Cheikhul Khadim joué na ci rôle bu am solo moom it, bu lépp nekkul 100% it, waaye joué na ci rôle bu am solo boo xam ne it tey jii wax dëgg Yàlla kon rafet na ci murit bu ne, ci jullit bu ne, mu rendre ko hommage, delloo ko njukkal, ñu xam la it mooy kan, xam la it la ci ëpp solo mooy xam ay jikkoom te jéem caa roy. Xam ne it koo xam ne la ku sunu borom mayoon la, ku sunu borom defaloon jikko yi jigéen ñu baax ñi alxuraan tagg la. Donc kon kooku daal ci bisam jàpp naa ne warees na koy fàttali, ndax mu doon royukaay ci ndaw ñi, rawatina ci soxna yi. Nuy ñaan sunu borom fayal na ko te nu ànd koog sëriñ Abdou Lahad mi ko woote ak jàmm ci barke.